Biramu way deeya faatoo foofa Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wa sayyidil axirina alladi lam yuxlaq mislahu bika lam yabdu mislal Mustafa. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, noo ngi leen di baal xaq, noo ngi leen di baalu, di wax ne rek noo ngi ñëw ci yor yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Serigne Khadim Gueye lañ leen ubbee.
Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya Yàlla.
Mu tekki rek ni lu dul Yàlla jërut mer, lu dul Yàlla jërut xuloo, lu dul Yàlla jërut xeex. Loolu yi la Serigne Moussa Ka way foofee.
Mbir moo xam ni Yàlla da caa mer, Mustafa mer ca mook saabaam ya Yàlla.
Lu dul Yàlla boo ca meree da ngay niil, loola niil, yéen ñaar ngeen ànd niilandoo, waaye bu dee Yàlla doo niil, du niil, loola du niil.
Yàlla da caa bég, Mustafa bég ca mook saabaam ya Yàlla.
Su ko defee bokk yi, ñu ñëw ci yor yor bi nag. Xam naa ni ñaari baat, ñetti baat, ndax fi mu ne defe naa ni képp ku amul làmmiñ, soo waxul rek di nga ci ami daan, ndax ni réew mi def tëdde fi ne nii, yëf yi daa jaxasoo. Yëf yi xaw ma nu ñu koy waxe noonu, doy na kéemaan. Affaire bi jaxasoo na jaxasoo koo xam ne doo ko comprendre lépp nag, ndax mbas mii fi ñëw di musiba ak balaa bu wàcc ci sunu kaw, sunu ndaw ñi, dee nga yëngu ci ñi kilifa yi réew mi jël ci ay mesures. Lépp nag danoo war a toog waxtaan, ndax lépp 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 ndeysaan jaxasoo la rek. Xam nga jaxasoo fi ne, te nit nag day jaxasoo fi mu ne, kilifa réew ak keneen ak comme mën a doon. Yàlla boo gisee mu indi fi mbas mi, loolu la doon wane, da doon wane ni parfait amul, parfait, parfait. Waaw, parfait moom man Yàlla rek maa ko def. Waaw, léeg-léeg nit ñi ni la yaay kilifa gi, yaay joxe dogal, yaay joxe kile nangam nangam. Yàlla ni la xaaral rek, dinaa fexe ba indi fi loo xam ni yéen ñëpp kenn du parfait. Waaw, kenn du parfait, yéen ñëpp lay wàcce. Waaw, su ko defee loolu ñu xamee ko noonu, sunu kilifa yi bëgg rek mu baax a tax, ndax ñëpp a jaxasoo. Waaw, kilifa, xam nga kilifa gu jiitem réew, wax dëgg Yàlla, bu lu mel nii am, mbas mu demee nii, côté bu ne da nga fay jéem a bëse rek, da nga fay jéem a bëse pour jàmm am. Waaw, pour mu dox. Waaw, pour mu dox. Waaw, loolu rek lañ ci jublu, tabaarakallaahu, ci dogal yi nga xam ne dañ koy joxe. Waaw, su ko defee rek nu góorgóorlu ci. Gaa ñuy bari nee nañu nañu koy seetaat bala ñu cay dugg, waaye dafa am yooyu mun ta xaar. Waaw, dafa am yooyu boo xaaree da ngay gaañ. Waaw, waaye nag di xalaat loo ñiy xalaat, ñu toog xaar, armée xaar. Nga xam ne démb rek maa ngi waxtaan ak kenn ku nekk bitim réew, daf ma ni ñun fii ak 2 weer dañ ñoo tegal benn argument, maanaam ñett ñeenti façon yi état d'urgence lañ ñu tegal, ni bu ngeen demee weer sàngam, bu ngeen góorgóorloo ba mu wàcc duñ ko def, waaye bu ngeen góorgóorluwul daanu ko def. Buñ ca génnee bu yokkoo ba 15 la wan, bu 30 bi bala nu koo def da ngeen a yegg ci nangam, su ngeen ca yeggee daan ko def, su ngeen ca yeggut duñ ko def. Noonu lañ ko tegalee tegale tegalee ba nga xam ne ñoom nit ñi dañu xam ne bu ñu yeggee ci dat sàngam, ñoom ñooy xool bilan bi fu mu toll, ñu xam ne kat état d'urgence war naa am. Waaw, war naa kafin na. Bu ko defee ñu fëgg ci taabal ji daal di dana am. Waaye xam naa ndeysaan brusquement bi moo xaw a sonal xale yi. Xale yi it xamuñu, maanaam doo comprendre lu ñu bëgg, ndax ak yàq moom ak yu demee noonu yoo xam ni moom loolu faju ko dëgg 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 dëgg, day gën a doy waar, ndax noo ngi gën a yàq yëf yi. Xam nga loo xam ni moom nii la demee, amoon na beneen côté buñ ko war a mën a régler bu dul génn di taal ak te li ci jaxasoo daa bari, ndax dégg naa lu ne ngi ci biir. Waaw, am na ñooñ ci agressé la ñuy liggéey, te yu mel nii da leen di arranger, yëngal ak taal da leen di arranger. Loolu naka xole naka gaa yi moytu. Waaw, bu ko defee ñuy sóoraale loolu bu baax a baax, da ciy am solo. Beneen bi ci des mooy bi ñu laalagul te war koo laal. Addina bi dañoo war a ñam, dañoo war a ñam Yàlla, dañoo war a essayer Yàlla suñu borom de. Addina bi dañoo war a essayer Yàlla suñu borom, essayer guñu ko, essayer guñu ko. Dañoo war a wut journée de prière boo xam ni jullit yeeg catholique yeeg ñëpp ñi nga xam ni Yàlla may na leen téere noo ciy àndandoo tuubal Yàlla te Yàlla rek tax ñu ñam ko bokk. Affaire baa ngi bëgg a defum at, defaguñu journée pour prière. Te billahi barke Seydina Mohamed, li ma leen wax fii xamu leen ko. Ñi def 31 décembre xam nañ li ma wax, am nañ xol bu féex, ndax da ngay def loo xam ne leer na ne yaqin nga am ci ni yow li nga def Même bu dul dara sax, defal nga Yàlla, def nga jëme ko ci Yàlla suñu Borom. Waaw, te waa li ma ko waxee barki dem ci RTS, waa Covid 15 xam nañu loolu. Kere bi ñu ko defee, ñun suñu ministre Abdoulaye Diouf Sarr xam na loolu. Dañu koo def ni ko nag yëf yi day wàcc, incha Allah, ndax Yàlla rek a tax ñu bëgg koo def. Waaw, dañuy ñëw ànd ci liggéey bi, dugg ci yëf yi wàcc, nu wàcc ba mu dem 3. Waaw, mbir mi nan ñam Yàlla bokk, nan ñam Yàlla, nan ñam Yàlla rek. Bu ko defee, même bu dee ci internet bi la ñuy àndandoo, tuubandoo, ñëpp déggandoo ko, gisandoo ko sax, nu defandoo ko. Nan ñam tuub, nan ñam tuub, nan ñam tuub ba xam mbir atum Yàlla, affaire baa ngi fi, dara doxut. Nan ñam tuub. Dégg ngeen sëñ Muntaxa barki dem wax na ko, nañ def kefin yi, waaye tuub nag, nan tuub dellu ci Yàlla. Gis nga bi gaa yi di traité affaire bi sax, maanaam discours bi, tuub gaak yooyu yëpp dañ ko ni teggi ne daal di jëm ca yam wax, sorente gaak moytu gaak yooyu moom ta sunu yaram wi tàmm na ko fi mu ne nii. Xanaa di leen gën a fàttali rek bala may ñëwaat, gaa ñi nañ ñu dimbali, ñi jege sëriñ Muntaxa nañ ñu dimbali ci sunu sëriñ soos, du sëñ Muntaxa rek, xalifa yi, mag ñooñu nga xam ne nit ñi dañ leen di song saa su ne, di leen nuyu, di leen jox loxo, même ñi leen gën a jege sax dañ leen di jox loxo. Te loolu itam lu doy waar la. Njoxum loxo moom fi ne ni dañoo war a, maa ngi gis sëriñ Cheikh Saliou, sëñ Saliou Mbacké def benn, moom daa def benn case boo xam ni boo yegsee yow ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon, sëñ bi da nga koy sali. Sali, sali dafa am ci lislaam. Fi ne sëñ Moussa Ndiaye bay laa, boo demee Kaaba ga, ajarul aswad dañ la naan da nga koy fóon. Waaye Oustaz Mor xam na ni mook ujaajam yi, bu bañee maire yi mu àndal, bu leen bañee gaañ, da leen naan bu leen jege Kaaba gi, génn leen ba sori. Nga xam ne boo demee ba tolloog, boo tolloog ajarul aswad rek da nga koy sali, daal di ne ko bismillah, allahu akbar, daal di kii. Waaw, léegi loolu ci barkeelu la bokk. Waaye yow ak jege sëñ Muntaxa tax na nga daal di ko ni foox. Gis naa fa ay xale yu ko ziyaar ji woon barki dem, ñoom ñëpp a bëgg a joxe loxo. Te mag, xam nga mag la tey kersa ka ña ko jege, ñi jege sëñ Muntaxa, ñoom sax ci seen bopp nañu sori, ndax feebar bi xàmmewut, doo yor, doo ko mën a diagnostiqué, ndax kii la indi sax, kii jàpp ci sa loxo bi, ndax am na ko wala amu ko. Bu ko defee xalifa yi, mag ñi, nañ leen nu moytul, nañ leen nu moytul. Bu ñu yegseetee ci sunu xalifa yi, nañu leen wutal case bu leen wër. Waaw, nañ wutal sëñ Muntaxa case boo xamee dénk lay doon, digganteem ak nit ñi dina mat 1 mètre, kanam ak ginnaaw. Bu ko defee ku fa ñëw ak koo mën a doon, doo dugg ci biir case bi, da ngay taxaw fee, tàllal say loxo, mu ñaanal la nga wéy. Waaye joxe loxo moom, ña jegeek ña ca kanam ak ña ca ginnaaw ñëpp war nañoo moytu loolu, tabaarkalla. Bu ko defee ma dem ci jaama ngi jaamu rek, incha Allah. Baat fan yi moom ci jaama ngi jaamu rek lay yem ak Mor Kase bi, ngir nit ñi tuub dellu ci Yàlla.
Jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngëneel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baat ak lewetel bët, di la tuumal, jéggal ñu loolu salaam.
Jéggal nu loolu salaam. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaw, na nga def, sëñ bi?
Waa, ko baax, maa ngi lay ziar, soxna si.
Man si xewal yi laa bëggoon.
Dégguma.
Si xewal yi.
Ak fi nga nekk coow li bari na lool de.
Maa ngi jéggalu.
Waaw, nga ni?
Si xewal yi laa bëggoon, si xewal yi.
Yan xéewal noonu yu weesu yi may joxe nii?
Waaw.
Mooy yan? Na leer.
Xanaa si xaalis bi rek.
Xaalis.
Waaw.
Gisan yaakaar naa.
Ah.
Ma ne ko xéewal yi da xanaa ci yeneen émission yi, waaye bii de moom waxtaanu Sey yor-yoru Seydina Muhammad la. Xam naa ni yeneen émission yi ñëw, incha Allah, dina ci am ci kàttanu Yàlla. Man de nit ñi fi mu ne nii, ay waay, ay waay, télé beeg rajo bi lii ngeen xewal, waay léegi nit ñi talatuñ sax seen émission yi. Nit ñi xaalis bi ngeen di joxe la ñu tal. Fi mu ne dootu leen xam ñi leen bëgg ak ñi leen bañ. Mbojjum xaalis, barke Rasulullah, boo ko wootee kenn ko ne di kuuram. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Aha, kan la?
Man la, Moussa laa tudd, Mbeng.
Mbeng, waaw, noo ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar. Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu, Moussa.
Waaw, bëggoon ci xéwal yi rek.
Tey xéewal yi, man daal xéw, waaw, xéewal yi man damaa xamagul ku koy joxe. Man kat yor yoru Seydina Muhammad, xanaa dégluwu leen émission bi.
Ah, ñu ngi koy déglu kay.
Ah waa, bii de man gisaguma lu ñu fi joxee gun lu dul waxtaani yonent beeg yu demee noonu ak wax ci réew meeg yi fee xew.
Waaw, dëgg la de. Loolu moom lu am solo la quoi.
Xaalis bii ñuy joxe Boo moytul sëñ, buñ ko toppee sunu émission, maanaam li nu war a waxtaane ci lu baax sax den ko fàtte.
Déedéet.
Ah déet, moom Léegi ñaar a ngi nii woote, kenn ku ne xéwal yi la may laaj, dégluwul sax waxtaan wi ndeysaan.
Loolu ëpp naa. Waaw, non, xam nga xéewal moom ñu ne moom a dëkk. Xéewal moom daa day yokk doole, yokk.
Damay bañ ñu topp ko ba fàtte li nu war a defar.
De duñ ko fàtte. Loolu moom duñ ko mës a fàtte.
Ah, xam naa daal.
Waaw. Loolu moom ñu nag moom a dëkk.
Man de tiital na Ma ku daan woote di wax naa émission bi neex na, lii nga ci wax nangam, lii nangam, lii nangam, daal di jubbante orienté ma. Léegi ku woote rek ni xéewal yi, xam naa li ko fi indi moom war nañ koo seetaat.
Neexaayu émission bi kay puus buntu bu ubbeeku ba pare la quoi.
Ah waaw kay, Yàlla baax na.
Waaw, émission bi moom macha Allah, macha Allah. Ñu ngi dégg, ñu ngi kii, waaye xam nga rek, xam nga nit ki foo nekk rek.
Waaw.
Ay xéewal moom maa ñu nag moom a nekk quoi.
Yàlla na la Yàlla ubbi ba ngay joxe xéewal yow.
Amiin yaa rabbi.
Ba doo ko wuti feneen.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla def, barke Seydina Mohamed. 88 628 14 14. Gis nga li may wax lii, xam nga lii day yàq, waay lii day yàq, wax dëgg Yàlla nag day dem ba émission dootul am ci benn rajo, benn télé, dootoo xam ku bëgg ak ku bañ. Xaalis rek la nit ñi bëgg. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sang bi.
Waaw.
Kooku kan la?
Man la Amadou Gaye.
Waaw Amadou, waaw.
Waaw.
Aca bismillah, yow rek lay déglu.
Waaw.
Looy laaj?
Dama doon waaw.
Yow rek lay déglu de, xéwal yi ngay laaj.
Waaw, maa ci xéwal, waaw, waaw, laaj, waaw.
Ay waay, ki yor xéwal yi na ma ci dimbali wa.
Angal Allahu akbar salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ ya ma jiital, bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon wi.
C'est que réew mi yàqu na, billaahi, réew mi dem na, réew mi saye, lii doy na waar trop. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Kan la?
Ñoo ngi rafetlu émission bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, macha Allah, alhamdulilah.
Ñoo ngi woote côté Mboro.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais liñ mën a wax ci réew mi instant yi nii, dañoo xaw a manqué ku mel ni Serigne ak ku mel ni Serigne Abdoulaye ak Alaaji Abdou. Ndax réew mi instant yi dafa soxla ay ñaan.
Dafa soxlay ñaan.
Waaw, te ñaan yi dafa des bu baax comme ni nga ko waxee rek. Waaw, war nañ di Organiser ay ñaan yi bu baax sax.
dellu ci Yàlla. Waaw.
Waaw, war na de, war na de, ndax réew mi fi mu toll nii bon gi moo bari ba mu ëpp. Moo tax baa yi di wàcc de, Yàlla koy wàcc de.
Dëgg la de, dëgg la de.
Laay moo tax mu bari trop.
Dëgg la de, dëgg la de. Yi daa tax sang bi, yi daa tax Yàlla alag waa àddina. Yooyu lépp léegi global lañ ci am, maanaam douzaine benn bu ne am nañ ko.
Global lañ ci am parce que boo xoolee góor jigéen gi ni muy doxee ci réew mi.
Waaw.
Te kenn du ko sax.
Ci àddina rek ngay wax kay, àddina yëpp fi mu ne nii ni mu fi mel.
Waaw, ci àdduna, waaye rawatina Sénégal, xam nga Sénégal dañoo baaxoo. Voilà, moo tax nag foog ñu am njiit bu mat daal lañ amul ñun. Njiit boo xamante ni day jël ay responsabilité di bàyyi yu bëri. Ah, moom lañ dese de ba léegi nii.
Moo na gaa ñi jàmbaar lañu, xam nga àddina naqaree nekk rek, waaye gaa ñi jàmbaar lañu de, Yàlla xam na ko.
Waaw, jàmbaar lañ, jàmbaar.
Wax daal, yàlla noonu Yàlla dimbali ba nu am daal ñu taxaw indil nu bisu ñaan, tuub dellu ci Yàlla. Même.
Waaw, amiin, amiin, waaw, jaajëf, ñu ngi rafetlu émission bu baax, waxtaan am na solo trop.
Jërëjëf, jazakallah. Nuyu.
Waaw, yi moom buy bëri ci wax yi bëri ci rajo bi rek dina am solo trop, mais en tant que yeneen yi moom daanaka moom.
Xéewal yi de moom xam naa.
Waaw, xéewal yi moom Yàlla mi may xéewal ak Yàlla nañu ko may rek moo gën.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg, te nag yooyu war nañ koo seetaat de, war nañ koo seetaat yooyu xéewal de, war nañ koo seetaat bu baax a baax. Waaw kay, tabaarkàlla. Xam nga man léegi bala may laaj xéewal damay xool xéewal fu mu xéewalee. Góor a jiite, maa ngi lay ziar ca Ngaay Mexe, kaddu Kayoor, monsieur le maire, maa ngi lay ziar bu baax a baax bu Ngaay Mexe, noo ngi koy ziar, nit ku baax la, tabaarkallaahu, yal na Yàlla dolli ndamam. Asalaamaaleykum. Allo, allo, allo.
Waaw, kooku day déggante wuñu. 88 628 14 14, noo ngi leen di ñaanal Yàlla. Kon ñëw leen.
Jaamu jaama ngay way boroomam.
Kenn mënul, yaay mënal say jaam bu la soobee. Du ñu mën su gombaanu fenn di jooytu kuñ fi yaakaar Mawlaaya.
Mawlaaya yaay ki mu yaakaar. Wax naa la léegi ni la monsieur le maire Maguette Wade ca Ngaye Mékhé, du ma ko fàtte, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Waaye nag di dem ba fële ca Gora, maa ngi lay ziar, Gora jiite bu Ngaay ak mbooleem njaboot ga, ñoo ngi lay ziar. Madame Jonn, madame Jonn Fatima, maa ngi lay ziar ca zone de captage, defe naa noonu la, noo ngi lay ziar te di la ñaanal Yàlla. Amina Diaw, gëj naa laa dégg lool bu baax, soxna sama yaay Abibatu Sall moomu mu baax mi, maa ngi lay ziar ak Ngore Ndiaye, ñoom ñëpp sama xarit yooyu. Waa kooku dem na. 88 628 14 14. Li may wax léegi rek mooy bu nuy fàtte suñuy valeur. Gis nga li yooyu moo indi yu mel nii. Gis nga alali àdduna ji, booy boonu dal rek te teey. Léeg-léeg sax nga defee ni xéewal ngay wuti, fekk na téléphone bi nga jël di woote, yow yaay joxe xéewal noonu. Yooyu booy boo ñu xam ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Ndiaga Seck.
Waa, ku baax ki kan la waay?
Moustapha Sarr la, Naawel moom Serigne Moussa Naawel.
Maa ngi lay ziar, Sarr.
Maa ngi ziar bu baax a baax a baax.
Baarikàlla, macha Allah.
Da nga dugg ci dem lu am solo. Muy dellu ci Yàlla, tuub koy ñaan.
Rek de.
Gis nga li ma bëgg ñu xam ko mooy, su fekkee ñëpp sax nañ ci. Fii ba weer lii ma lay wax. Fii ba weer wi ñu nekk di dee. Nañ ci def ak takk ñu seetlu ko. Buñ mënee maase ci ñëpp def 10,000 astaxfirullah. Junni boo def nga def 400 julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga def ko ba mu mat 10,000. 10,000 astaxfirullah, te junni boo def nga def 400 astaxfirullah.
Sallal ñëpp nga julli ci yonent bi.
Ñu julli ko ci yonente bi, ñu maase sax ci. Ñu xool fii ak weer ñu xool.
Est-ce que Waaw, Yàlla de moom danoo war a d'accord ni moo ko fi indi, moo ko fi jëlee.
Waaw. Waaw kay, nañ xam ne mbirum Yàlla la. Gis nga Cheikh Mouhamadou Mountakha. Toxuñu ñu daf ñoo woo fa mu nekk. Nañu ñëw nañu ànd. Maanaam dindi ma xëy na sax déggin bi moo des. Déggin bi ci taalibe yi ñoo des bu baax a baax. Waaye war nañ ko cee mën a jàppale bu baax a baax a baax ba liy jóge.
Dëgg la.
Ñu delluwaat ci suñu
Te it sëñ bi.
Waaw.
Li ma wax léegi, conseil bi ma jox léegi, na ko gaa yi gën a véhiculer foofu. Maanaam nañ ñu dimbali ci suñu sëriñ si, ñu di leen sori di jox. Xam nga yow fi ne, yow murit bu demee ni yow nga dem rek daal di xër rek daal di sukk rek daal di sujjootal sëñ bi. Xam nga yow contaminé, xaw ma nu ñu koy waxee, contaminé nga foofu yëpp parce que jëbaak loxo baak lépp nga daal di koy sëf sëñ bi.
maanaam gi nga bëgg
Yooyu itam c'est garaaw.
Ko taxaw na ko maa la gën a bëgg sëñ bi.
Waaw.
Mu gis boppam, waaye buñ demee ba ci loola. Maam bi sëñ bi digle dañuy fas yéene topp ndigal loola, mooy tax ñu xam ne yow mii bëgg sëñ bi mu ngi ci yow.
Tabaarkàlla.
Waaw, nga xam ne boo ne nit ki maa la gën a bëgg sëñ bi, day defee ne da nga koy yeb.
Man daal ab kaas bëgg naa ñu dellu. Xam nga sëñ Moussa Bassirou demoon na bañ koy solali gant.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sëñ Mourtalaat demoon na bañ koy solali gant.
Ndeysaan.
Loolu du seexlu nit ñi de, da ngay bañ ñu wàll la li ñu indaale te mbooloo mu ñëw xamuñu fu ñu jógee.
Taalibe yi daal ñoo war a xam suñu bopp.
Ah waaw, mu ngoog.
Waaw, ñoo war a xam suñu bopp bu baax a baax a baax.
Waaw, te xam ni mag la ñu yor nag.
Nañ sax ci loolu rek, fexeel ba di doon naa jéem a jot Alaaji Asan, waaye mënu ma ko woon a jot, waaye nañ fexe ba sax ci loolu rek, ñu xool feeg weer.
Incha Allah, Yàlla ak sutura.
Bu ci Ñëpp maasoon, taalib bi ñëpp nañ ci tënku, fekkee rajo bi ñëpp a koy déglu.
Ndeysaan.
Rajo bi nañ dégg lii may wax, ñu jéem cee sax.
Mooy Mooy bis bu ne nga def junni, nga def 10,002.
ñu xool fii ak weer ñu xool. Junni, maam buñ ko mënee, maanaam taalib bu nekk bu ko mënee day def 10,000 astaghfirullah. Day def 100, bu defee 100 kii junni bu nekk. Day def 400 julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu def ko rek. Essayé ko xool.
Tabarkalla, jërëjëf. Waa kay, tabarkalla, am na solo. Laay laay, maa ngi lay siyaar bu baax, Alassane ak Seyni ca TFM. Du ma la fàtte, di la ziyaaral Seydina Mandione bu Serigne Ablaye, sama xarit boobu, ak maam ay seen laay laay, xam naa maam ay seen laay boobu, sa sëriñ boobu ak Seydina Mandione sa xarit bi. Waaye Mbay Thiaw laay mële, Mbay Thiaw transitaire, nga xam ne Seydina Limaamu rekk la gëm, noo ngi koy ziyaare bu baax. Kon laay laay, joxel ma nuyoo bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ bi.
Ndalaa, tabarkalla.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Macha Allah, alhamdulillah.
Di la ñaanal tawfeex, suñu borom yokk xam-xam bu baax a baax.
Yàlla nanu ko Yàlla defal.
Ak groupe Futurs Médias yëpp rek.
Tabarkalla, macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay teewlu sa àjjuma moom, incha Allah. Waaw, waaye tey la Yàlla dogal nag ñu waaw déggante ak yow.
ngeen Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Waaw.
Lay ñaanal taw
Foo fan ngay wootee noonu?
Maa ngi lay wootee, moo woowee Louga, Abdoul Fatah Ndiaye.
Fan ci?
Louga, Louga.
Ah waaw, ndeysaan, Abdoul Fatah Ndiaye, waaw kay, tabaarkalla.
Waaw, di rafetlu ci.
Bég nañu lool ci yow.
Waaw.
Jazakallahu xayran.
Waaw, xéewal yi rek ñu ci mënee am rek.
Man de xéewal yi, Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni bu ma ko jëkk a gis dinaa ci mos ba noppi ngeen doog cee mos. Moom la soxla naa ko lool. Fi ne kay, ah, fi ne kay xanaa ma dem ci Alaaji Asan léegi moom fa laa daan jëli ji xéewal.
Xanaa jaam bi moom bu xëyee.
Waaw.
Xéewal rek lay ñaan.
Waaye xam nga léeg-léeg boo moytul yow mi yaay jox gaa yi xéewal.
Ah waaw, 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 xëy na Abdul Fatah, Al Fatah moom.
Waaw, Al Fatah ubbi daal, yàlla na la Yàlla ubbi daal.
Waaw, bu ñu ubbee ñu ubbi ñëpp.
Ba ngay joxee xéewal foo mën a ne.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, Fata ñaan tabarkalla. Man daal li ma leen wax rek, man daal doy na waar, man daal xéewal yi billaahi xaw ma fu muy bàyyi ko, xaw ma fu mu jóge sax. Ma ngi noonu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Waaw, nga baal ma si tur bi rek. Waaw. Dama bëggoon joxe sama participation rek.
Aca bismillah.
Waaw, yaakaar naa président États-Unis bi, bi mu jaaxlee dafa ne ñi gëm nañu ñaan. Te yaakaar naa Sénégal bu ñu jëlee jullit ak catholique ak au moins ñi ëpp si dëkk bi mooy ñi nga xam ne am na lu ñu gëm. Waaw, mais lu tax duñu jël benn bés?
Waaw.
Jar même njiitu réew mi décrété ko jour férié. Mu ne ñi nekk ci jàngu bi, sëriñ si, ku ne na nga mu nekk journée ñaan maanaam.
Waaw, ñu may ko Yàlla rek, ñu jox ko Yàlla rek.
Waaw, mu nekk exact.
Nga xam ni même boo defut dara sax, même bu gaa yi dajewul sax, ñu toog fañ toog rek.
Du toog ñaan.
Waaw, mu nekk jébbal ko Yàlla, waaw. Ñam ko ba xam.
Ñu ngi may ay férié ci lu ko jarul.
Vraiment.
Benn jour pour nit ñi nag, ku ne jël sa temps toog sa kër. Ñaan. Nekk bëccëgu ñaan, jàngu bi ñaan.
Buñ ko defoon xam.
Ñëpp ñaan.
Ay, buñ ko defoon xam.
Yàlla ku ko ñaan mu may la de.
Billaay.
Mais ak anam yi nga koy ñaan.
Lim yor doyewu ko dara.
Yàlla ku ko ñaan mu may la ak anam yi nga koy ñaan.
Damaa den dañoo sonnagu rek xëy na moo taxit.
Waaw, man gëm naa ne bés bu Macky Sall décrété woon loolu. Ñaan ko kër diine yëpp.
Kon nga xam ne Yàllaay ponkal.
Mu nekk jàngu, mu nekk jullit yi, mu ñaan leen ko ne na nekk journée ñaan. Sëriñ si booloo doxe ay dogu ñaan. Ku nekk sa kër. Yor sa kurus, nga xam ne bëccëg bi dañ la ko may bu liggéey dañ la nekk nga jagleel ko Yàlla nga toog. Ah, du ma waat de, waaye daal xam naa ne dinañ ko gis ba buñ ko defee.
Tabarkalla, tabarkalla, macha Allah, leer na, am na solo.
Ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf, am na solo, ndeysaan. Ma ngi noonu, waaw, def journée ñaan rek, journée boo xam ne moom ni mu ko waxee rek, parce que férié yi ñu fiy jox sunu daje yi, férié yi ñu fiy jox, mën nañ koo jox benn journée ñaan boo xam ne Yàlla lañ koy jagleel. Ñu def tawasul, xool, ñu def tawasul, togg, kenn ku ne togg sa kër ay ceebi yàpp, boo ko mënee séddale. Waaw, nga xam ne ci sa kër ngay toog, yow doo liggéey, nga am doo génn ci mbedd mi, doo def dara, ñu ni journée ñaan la. Ñu xool, ñu ñam loolu ba xam. Wax dëgg Yàlla sonn nanu nag, nan ñam loolu ba xam dëgg-dëgg. Waaw, bu ko defee jàmm yam. Sëñ Babacar Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax, waaye sama yaay Adja Aïda Xulle ca Mbuur, du ma la fàtte, maa ngi lay ziar, yaayi colonel Mbaye Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Adja Coro Sarr, bàjjan ba, maa ngi lay ziar bu baax bàjjan, ak waa Mbuur yëpp ñoo ngi leen ziar. Maymuna Seck foofu ci Mbuur, mami joxal ma ko Maymuna Seck, sama xarit boobu ma ngi ci Mbuur. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi lay ziar itam.
Kooku kan la waay?
Man la Amadou Gaye.
Gaye.
Waaw.
Ñoo ngi lay ziar Gaye.
Waaw, ñu ngi ziar ñu.
Oh, dog na waay. Oh, Alaaji Amadou Gaye dog na tabarkalaw. Sama xel nga dem ca sama baay ba, Alaaji Gaye Tamba, ndeysaan, baayu Seex Gaye, borom Tamba, borom mbaax gu rëy ga, borom salaire yi ci këri diine yi. Waaw, Baay Gaye Tamba, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Asalaamaaleykum. Allo. Waaw, kooku de téléphone ba normalul. Maa ngi koy wax rek ba Alaaji Baay Mbay Ja, Alaaji Baay Mbay Ja, sama baay boobu, yal na Yàlla wéree li cëram, moom Sëriñ Fallilu, sama xarit ba. Yal na ko Yàlla dolli ndam te yokk aw fanam, wérali cëram ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa ziyaara nag njabootu Alaaji Tamsir Mbuub, ni ma ko waxee woon rek.
Ngaan Seck, sama sœur boobu nga xam ni mooy wéyjuru xale ya, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di Adama Mbuub, sama jarbaat, maa ngi leen di ziar bu baax. Mortala Sandaga, ñoom Ngaay, Modou Ngaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen yàllal Yàlla ak waa Sandaga yëpp, lalu wurus du ma leen fàtte. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Waa kër sama baay Alaaji Alioune Seck yooyu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla ak Alaaji Ibrahima, ñoom ñëpp tabaarakallaahu, ziar naa leen. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Nga ni Mor Kassé, Adja Khady Ndiaye, maa ngi lay nuyu di ziar baax sama yaay Adja Koura Dione.
Li ma gis abandi lu mu dër dër am ku xëy ne meles tàqali ko dal di ñëw, lii rek mooy li ma gis. Ak dundi daa di àppam te lii na la ber yiley barab foo fi nekkee dee faxaar la ca des. Kuy dund war nay xalaatati di ñëw ak a dem, te xam na am na ci an moom moos te ngay faatu. Kuy dund war nay xalaatati di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci an moom moos te ngay faatu. An mu ne 12 weer di dee ka teru dange te taa feere weer fekk ca ngay.
Fekk ca ngay faatu. Dee munta ñàkk, faaw muy am, Yàllaa koy dogal ca nam koy dogale. Fan yi dee gi metti na lool, wax dëgg Yàlla. Alaaji Samba Diaw, maa ngi lay ziar. Fan yi moom àddina bi ni muy demee, rawatina Sénégal, lu ñu yaakaarul woon ci dee yi ma ngi am, ndax tey defe naa ni wax nañ ni juróom-ñetti nit la ñu tàggee ci wàllu mbas mi. Nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu. Xale yi, xale yi, dimbali leen seen bopp. Waaw, metti na, waaye nañu dimbali sunu bopp ci yàq bi. Yàq bi yàqul, defarul dara. Xam nga fi ne sawara boo ko fekkee muy tàkk, bul jël essence di ko ca sutti. Déedéet, baaxul. Waaw, bul jël essence mu di ko def ci sawara, day gën a taal affaire bi, nga gën a gaañu. Bul def loolu. Yow kay neel tekk rek, lijjanti ko ci beneen affaire, xool sax li ngay def. Waaw, bëccëg bi ci des mën nañoo taxaw, parce que nag yenn saa yi dina xaw a metti dëgg-dëgg. Wax naa ni kilifa yi, ñoom waa santé ak ñoom waa policier yeeg, nañu jéem a seetaat, parce que dajaloo bi, bu fekkee ne dajaloo la ñuy bañ, yenn saa yi bu nit bërki démb bi nit ñi, xale yi di bi nit ñi ñibbi bii ci guddi, ni nit ñi waaje di dugg ci biir oto yi rek, lañ doon bañ ca bëccëg ba yëpp far nañ ko am. Yooyu war nañ cee jël ay matukaay de, bu ko defee, parce que xam nga di bañ dara ba yàgg nga di ko def, loolu moom lu garaaw la. Mbas mee jaaxal nit ñi rek, moo perturbé ñëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Ngay delloo ziar.
Kooku kan la waay?
Man la Bambi.
Bambi, waaw, na nga def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aha, Bambi.
Waaw, man de ci xaalis bi ngeen di maye laa bëggoon.
Ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, xaalis bi yàq na réew mi waay, yàq na émission yëpp. Nee naa Bambi. Xanaa ma jox ma waxal la Assane Gueye mu yónnee la dara wala Mara Dieng. Baax na Bambi, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Waaw kay, nit ñi déglootuñ Yàlla, déglootuñ yonent bi, déglootuñ kenn. Xaalis daal fi ni moo toj ci àdduna bi. Man daal lii xawma ku ko def, waaye billahi, ah, doy na waar. Yaasin, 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 lii doy na waar. Nit ñi daal ku fi woote tey, ñi ci ëpp ñëpp xaalis bi lañ may laaj, mais xaalis yàq na àdduna bi. Émission yi am njariñ nga xam nit ñi dañ ko daan déglu ji, participer, kenn waxatul dara, léegi xaalis bi rek la ñuy wax. Ca Yàlla, man de fa nu jëm jaaxal na ma. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, wàññil sa rajo boobu.
Asalaamaaleykum, sëñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Sëñ Ndiaga, ñu ngi lay ziar.
Kooku kan la waay?
Wa naza'naa maa fi suduurihim min ghillin.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Kéemaan.
Sëñ Modou Kéemaan, na nga def?
Sëñ, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, noo ngi la koy delloo.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, alhamdulilah.
Sëñ bi, bëggoon naa bu Yàlla def boo wàccee.
Waaw.
Bëggoon naa daal xam numéro boo xam ne daal su woowee daal dafa am lu ma la bëgg a waxtaanee.
Incha Allah, léegi ban ngaa jël 33.
Mën ngaa jël sama numéro 77.
Waa, jëlal bi ma lay jox rek moo gën.
Waaw, 33.
Jëlal bi ma lay jox, 33.
Waaw.
849.
Waaw.
16 40.
33 849 15 40.
16 16 40.
Ah, 16 40.
Waaw, boo ma ci woo rek di nga ma jot.
Waaw, su ma nee na nga ñëw rek, indi ma léegi 2 millions, nga ne waaw, bu soobee Yàlla maa ngi ñëw.
Ah, dégguma.
Damay tooñ rek, sëñ bi mi ngi lay ziar.
De damay bañ nga joxe sa numéro bi ci kaw, nga am ci leneen lu la naqari di.
Loolu séeréer la.
Moo tax ma jox la beneen boo xam ne ci suuf.
Yàlla na la Yàlla gën a jàppale.
Amin, te Yàlla boole nu ko.
Ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa ala sayyidina Muhammad wa ala ahli bayti.
Jërëjëf sëñ Modou.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te nga ñaanal nu nag, na nga nu ñaanal, dégg nga?
Yàlla na Yàlla gën a jàppale waay.
Amin, amin, amin yaa rabbal Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf.
Waa kay, 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Gaa ñi ma nga noonu, xam naa ne daal Mara Dieng, Mara Dieng sama sëriñ bu baax boobu nga xam ni moom xéewal yi mag ma ko daan joxe ca cosaan, buntu cosaan de lan daan daje. Mu ko ne allo, salaamaaleykum. Ma alaaj Mara, mu ne ma nañ daje buntu cosaan. Léegi damaa leen buntu cosaan dañ koo séddoog man. Boo demee Pape Ana fa jaar, gaañooñu classe Pape An Geek Assane Seck, boo demee ñoo fa jaar. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant naa Yàlla lool de moom.
Naka coono yi?
Ah, alhamdulilah. Yow nag, yow ak kan?
Maa ngi ci jàmm.
Aca bismillah, loo bëggoon?
Ci xéewal yi di laa.
Ci xéewal yi.
Waaw.
Ci Yàlla xéewal yi. Waaw, man de xam naa ne. Ci Yàlla. Ay waay, yàlla na la Yàlla ubbi ba nga am xéewal gu yaatoo yaatu ba koy séddale, dégg nga? Yàlla na la Yàlla defali ndam. Yàlla na la Yàlla defal barke. Man li ah na may def léegi kat lii rek laa yor. Parce que nit ñi daal.
Bul diisal te bul woyafal, bul bëgg it ba mu ëpp, bul xëyit dëddu ko. Bul jàpp, bul bàyyi, bul yee. Bul jàpp, bul bàyyi, bul diisal te bul woyafal, bul bëgg it ba mu ëpp, bul xëyit dëddu ko. Bul jàpp, bul bàyyi, bul diisal te bul woyafal, bul bëgg it ba mu ëpp, bul xëyit dëddu ko. Auzu billaahi.
War nga maa wax kon léegi kii, yow yaa yor xéewal.
Nanu feewale pexem
parce que nit ñaa ngi ko yow yaay joxe xéewal yi fii. Nañ ma indil xéewal yi ma jox
Auzu billaahi minal xusraani.
Damaa waaru. Asalaamaaleykum.
Yal nanu Feewale pexem
Asalaamaaleykum. Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar sëñ bi.
Maa ngi jégglu de.
Waaw, ñu ngi lay jéggal di jéggalu ñun itam.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal Yàlla.
Yàlla na Yàlla dolli ndam yi.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak xéewal.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Yàlla na Yàlla musal ci mbas mi, musal ci bépp jullit.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla na ko Yàlla dàq ba dootuñu ko dégg.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Di leen ñaanal waa rajo bi.
Ndeysaan.
Li ngeen di def, lu ko ëpp solo kenn defu ko.
Ndeysaan.
Nit ñi nag, nañ bàyyi hors sujet bi. Xam nga bu ñu wootee kii moo war a wax ca lii, kee moo war a wax ca lee. Nañu déglu bu baax. Kii toog ci lan lañ ko wax loo woon. Su ko defee ka koy woo wax ca loola.
Wax dëgg Yàlla.
Xubbul aajil baaxul. Sopp lu teew rek. Nit ñi xaalis tiital na leen de.
Yàq na seen àdduna.
Fi mu ne kenn xàmmeetul woote bu jëm ci lislaam ak bu jëm ci xaalis ba.
Doy na waar, doy na waar.
Bu ñu dendee dañuy jël yépp jëmale ko ca xaalis ba.
Doy na kéemaan, doy na kéemaan.
Bàyyi lislaam bi ak xam-xam yi.
Doy na kéemaan.
Li ngeen di wax xam-xam la. Li ngeen di wax njariñ la. Te njariñ lii mën naa jur xaalis.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye xaalis mun la jur njariñ lii.
Déedéet, déedéet, yàq rek lay def.
Ndax seytaane la. Ñu ngi ñaan nag nit ñi nañu dégluwaat bu baax émission yi. Te xàmmee leen.
Ndeysaan.
Bii am na ñu mu yitteel lool. Bee am na ñu mu yitteel lool. Ña bee yitteel nañu déglu waxtu wa ak ka koy def.
Waa, xam fan lañ koy defee.
Ak fan lañ koy defee.
Dëgg la, dëgg la.
Bii ñi mu yitteel nañ ko déglu bu baax. Bu ñu wootee ñu wax ca.
Dëgg la.
Te ñee ñoom dimbali nu ba ñële woote ñu woo fa. Yéen nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Jàmm ak sutura ak xéwal.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Ah, xale yi. Kuy wax waxal ci ñoom tuuti. Daanaka xamul xale xamul lu dul lu ko neex. Waaye moytul fii boo fa jaaree da ngay gaañu. Moytul lii boo ko defee da ngay gaañu. Ki koy wax ak yow ñoo ànd.
Dëgg la, dëgg la.
Nañu seetluwaat seen bopp.
Waaw, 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 da koy
Te li ñuy yàq Alal la.
Ñoo ko moom.
Bu fekkee nag da nga ni dangaa bëggoon ñu bàyyi la nga dem liggéeyi alal, waroo mën a yàq alal.
Dëgg la.
Ku amul doole day moytu ku am doole, tey négocier ak moom ca na fa muy wax ne na fa jaar.
Macha Allah.
Gis nga, bu ñu lewataloon yëf yi, mën naa bañ a àgg fi ñu yaakaar.
Lay ndeysaan.
Waaye ku nekk yaa ngi sa xalaatu bopp. Am na ko wax sànq ni.
Allo, oh ndeysaan, Ali Ba kooku de xam naa dog na, waaye li mu doon wax am na solo trop. Xam naa foofu laa ko yemale Yacine. Tabaarkallaahu, xam naa Ali Ba, bés bu may defete émission, da nga may indil xéewal yi, tegal ma ko fii, ma di ko joxe, parce que sama 30 personnes yu woote, 15 yëpp xéewal yi lañ ma doon laaj wala 20 yi. Ah mais il faut ngeen indi ma xéewal yi, tegal ma ko fi, parce que du ma mën a jox man sama émission bi sax déglootuñ ko léegi, xéewal yi rek lañ may laaj. Loolu pour lan? Yow yaa fi nekk, yaay technicien bi, indil ma xéewal yi, tegal ma ko fi, ma di ko joxe. Ah xam naa nit ñi daal seen kii dem na rek. Tabaarkalla, fit wu dem baaxut, fit wu dem, yàlla na ci Yàlla musal, yàlla na nu Yàlla xëpp ay xéewal ba kenn dootu soxla kenn ci lenn ci dara Yonent bi alayhi salaam. Mbokk yi, Barthélemy sama xarit baa ngi noonu. Oh Barthélemy sama xarit baa ngi noonu, asalaamaaleykum. Ay waay Barthélemy sama xarit baa ngi noonu. Ay waay Barthélemy sama xarit baa ngi noonu. Barthélemy.
Oustaz, noo def?
Ah na man nga ma.
Na moon naa la di naka at bu bees bi.
Ci lan Ci lan war a daje?
nar a léegi di daa mel ni gisewuñ.
Ndax gént ko ci yow laa koy mottalee.
Sa gént googa ba léegi.
Ma nettali gént gi.
Yee oustaz, tey ngaa ba noonu rek.
Kon bàyyi rek, incha Allah ba ci kanam.
Garab amul ab téere dub cëwri du.